محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي.
Bokki jullit yi, ñoo ngi delluwaat di sant Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, di seere na amul benn buur bu ñuy jaamu te jaamu nga di jur njariñ, ñàkk ga jaamu di jur lor, ku dul Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Ñoo ngi julli ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam, di seere ne mooy jaamu sunu Borom tey ndawam, di royukaayu képp ku Yàlla namm ci moom texe. Ñu ngi ñaanal sunu way dawli ya ca barzaq, Yàlla na leen Yàlla yërëm te jéggal leen. Di ñaanal sama bopp, di leen ñaanal Yàlla ñu Yàlla saxal ci ak njub ba faw. Gannaaw loolu, bokk jullit yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk nañu ragal Yàlla sunu Borom dëgg-dëgg ragal, góorgóorlu ci ay ndigalam tey wattu ay tereem. Bokk jullit yi, tey sunu waxtaanu tey mi ngi jëm ci mbir mu am solo lool, di mbir mu doy waar lool, di waral rëbbum Yàlla, di waral dàq doomu aadama ci yërmande sunu Borom, di mbir moo xam ne li muy doy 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 waar, jamono bu nekk day gën di dolleeku ci bi àdduna sosoo ba léegi. Ñaawte foofu wala tooñaange googu mooy waral fitna ci kaw suuf, te loola mooy, bokk ci lii, tooñaangeeg rey bakkan. Bokk jullit na xam ne doomu aadama bakkanam ndénkaanul Yàlla la ci moom. Nit nag luñ ko dénk moomu ko. Yàlla ni mu tere doomu aadama, nga xam ne lim bind lépp moo ko ci gënal. Yàlla ma wax loolu, wax ne maa teral doomu aadama teraanga joo xam ne teralu keneen ku dul moom. Loolu bokk na ci, bokk jullit yi, jox gu ñu Yàlla jox suñuy bakkan ba noppi nañu na ngeen ko sàmm. Ngir loolu lislaam ak mboolem diine yi wees woon dañ daan tere rey bakkan ci lu dul dëgg. Mu mel ne teraanga ji Yàlla teral doomu aadama jenn jiitu ci mu mën a dund. Gis ngeen, doomu aadama lépp lu mën a def ci àdduna da koy fekke muy dund, te nit saa bu ñàkkee bakkanam ñàkk ak dundam. Moo tax suñu waxtaan wi jàll, bokk na ci li ñu doon waxtaane mooy nit ki moomul boppam ba lu ko neex def. Amul kenn ci ñun ñi ko reye ku sañ a jël bakkanam, maanaam rey boppam. Nit amul sañ-sañ boobu. Nit amul sañ-sañ yi rey beneen bakkan ci lu dëgg, rey beneen bakkan ci lu dëgg. Bokk jullit, moo tax lislaam wax ne rey bakkan bokk na ci bakkaar yi gën a rëy ci lislaam, ginnaaw bokkaale, ginnaaw bakkaaru bokkaale Yàlla. Bakkaar bi gën a rëy ci lislaam mooy jël bakkanu doomu aadama, moo xam sa bakkanu bopp nga jël wala bakkanu keneen. Sunu Boroom tëkku ci tëkk yu rëy, wax ne képp ko rey nit te tey ko, sawara la jëm. Waxin waxaan waxin wu raglu sax: wa man yaqtul muminan mutaamida fa jazaauhu jahannam. Yàlla ne ko ak payam ëllëg yawmal qiyaam mooy jahannam. Du yem ci am jahannam, waaye sunu Borom sax nee na merom Yàlla kenn mu tey mu wàcc jëmm ji nga xam ne rey na bakkan doomu aadama. Wa gadiba Allahu alayhi wa laana. Du yem ci dem sawara de, waaye Yàlla da koy mere ba noppi rëbb ko. Wallahi bokk jullit, lii di baax na ñu wax ko suñu njaboot gi, wax ko suñu waa réew mi, ñu xam ne ñun ay jullit leen, te Alquran mooy suñu delluwaay, te Alquran moo wax lii na képp ku rey bakkan te tey ko, ak payam mooy sawara ak dàq ci yërmaane Yàlla ak merum Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Bokk jullit yi, loolu de bu képp ku ko dégg war nay bàyyi xel bu baax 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 aaya boobu. Sunu Borom fonk gi mu fonk doomu aadama tax na mu wax ne képp ku rey benn bakkan Benn bakkan ku ko rey daa mel ni ñépp nga rey. Képp ko rey benn bakkan rek. Loolu bokk jullit yi di waxin wu yéeme. Annahu man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi l ard fa ka annama qatala annaasa jamia wa man axyaaha fa ka annama axya annaasa jamia. Yàlla ne képp koo xam ne dafa jël bakkanu doomu aadama ci lu dëgg, Yàlla ne dafa mel ne kooku dafa rey nit ñëpp. Waaye Yàlla suñu borom nee na képp ku dundal benn bakkan daa mel ne doomu aadama yépp nga dundal. Loolu di firndeel waat dellu si waat rek ci sunu borom tabaraka wa taala ni mu fonkee doomu aadama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da wax ne ab jullit du dañ di nekk ci taraanga li feek sot, maanaam tuur deretu doomu aadama, li feek tuurut deretu doomu aadama. Daal di wax ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu leen delluwaat mukk ginnaaw bu mu fi jógee, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bu leen delluwaat mukk ginnaaw bu mu fi jógee nekk ay yéefar ba ngeen di reyante seen biir, yadribu baaduhum baada, wala boog yadribu baadukum riqaaba baad. Daal di wax ne jullit yi duñ dañ mukk di doye di li fekk, wala boog wax ne amut lu gën a yéeme, gën a doye di ci àdduna te gën a garaaw rey bakkanub jullit, rey bakkanub jullit. Lii lépp bokk jullit yi xam nañ ne àdduna tooñaay gi fi njëkk njëkk def mooy rey doomu aadama. Xam ngeen ne sunu maam Aadama fa la njëkk njëkk njëkk, fa la njëkk rey doomu aadama ci lu dëgg, ci lu dëgg, ni ko Alxuraan nettalee. Bokk jullit yi, moo tax lislaam fonk lool bakkanu doomu aadama, sàmm loo ñu ko. Ginnaaw bokki jullit yi, xool leen sunu réew mi, réew mi di Sénégal. Ndax mën ngaa toog semaine wala weer woo xam ne déggoo njommay rey bakkan? Nga dégg ñu ne diw de fekk nañ ko mu rey bakkanam, dañ kaa fekk ca néegam mu tàndar boppam. Subhanallah. Te boo ko laaj ab jullit lay doon. Wala boog nit rey na nit, jël paaka jam ba mu sedd guyu. Wala bokk jullit, loolu daa mel ne léegi garaawatut sax nag. Ndax bokk yi dañuy bàyyi nii rek, ku gis nit mu yor alal nga mën a jël bakkanam ngir alal ja, wala boog ku am lu ko naqari rek daa jàpp ne li tax mu am aw naqaram faju mooy mu rey boppam. Subhanallah, bokk jullit, loolu du solution. Bokk na ci nag lan moo waral loolu, mooy lan moo waral rey gu bari gii? Lan moo poussé nit ki muy rey boppam, wala lan mooy poussé nit ki mu rey keneen? Bokk na ca ñàkk gu ñu ñàkk a yar sunu doom yi ci diine. Jàpp naa ne bii nii bu ko ci ëpp solo xawma ko ci, ñàkk gu ñu ñàkk a yar xale yi ci diine. Parce que nit ki nga jàngal mu am pas-pasu diine, gëm Yàlla bu wér, gëm yawmal qiyaam, gëm dekk, gëm yépp, ba noppi di ko pratiquer ci ay cëram, kooku du rey boppam, du rey keneen, te di ko tey mukk, bokk jullit yi. Waaye nit ki soo ko yarul ci diine, soo ko yarul ci diine, daanaka mën nga wax ne mook bàyyi ma dootuñu sore. Nit bu amul diine, daanaka mook mala lay doon. Nit ki ne saa bu dee yor na jikkoy mala, buy soppandiku na mala di soppandiku, noonu lay soppandiku. Moo tax képp saa bu ñàkkee suñu diine, man ak yéen, ñàkk nañ suñu bopp. Suñu ñàkkee diine, ñàkk nañ suñu bopp. Moo tax amul lu ci jiitu waajur yi ñu sonnewaat ci gane yi, yar leen, jàngal leen diine, yar leen ci diine njëkk ñu dugg ci àdduna. Loolu dana tax ba ñu mën a sàmm seen bopp, waaye mën a sàmm keneen. Bokk na ci yi nga xam ne bokk yi waral na rey gu bari gi, mooy jëmbat gu ñu jëmbat ci sunu doom yi culture jàmbur. Booy xool ci sunu télé yi ak portable yi, li ëpp ci lu ñu wan gane yi du sunu culture ñun, du sunu aada yi ñun. Aada yi jàmbur la xale yi di gis, moo xam ay film la, moo xam lu mën a doon. Ngir loolu xale bi bu koy gis, même ci biir théâtre yi yooyu, su yàggee day jeexital ci xale bi. Ndax nit ki li muy yàgg di gis, di ko yàgg a gis, ci dégg, di ko dégg, bu yàggee day jeexital ci am xelam. Saa bu jeexitee ci xel mi rek, saa bu ñëwee ci xel mi rek, cër yi mën na kaa jëf. Moo tax bokk jullit yi, état bi am na responsabilité bu rëy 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 ci rey gi bari gi. Mooy bu ñu fexe woon ba Lépp luy génnee ci télé yi, danañ ko saytu, lépp lu nar a yàq jikkoy xale yi, lépp lu nar a yàqati pas-pas xale yi, ñu fas yéene ku télé bu ko génne ñu teg la ay daan. Boobaa bokk yi, lépp lu waay génneti, bala nga kaa génne da nga ko xool. Waaye bokk jullit, dañ gis ne léegi film yu nekkee daw ci biir télé yi, xeet lu ne daw ci biir télé yi, te yow mënoo contrôler sa doom, ndax lan? Yaa ngi xëy liggéey wala wàcc nga war a dallu, nooy def? Bàyyi xale beeg penc mi. Bu doon nag waa penc mi sàmm nañ àq penc mi, ku tëdd sa xel war naa dal. Waaye bokki jullit yi, léegi doy na war. Bokk na ci yi sabab rey gu bari gi mooy ñàkk gu tar gi, ñàkk gi. Bokk yi, ñàkk baaxut, Yàlla na ci Yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne: Yàlla, Yàlla nga ma musal ci ak wet ak kéefar ak ñàkk. Xoolal ni mu ni boole ñaar yooyu, ak kéefar nam bone, loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di boole ak ñàkk. Kon ak ñàkk baaxut. Sëñ Musaa Ka ne woon na ak ñàkk bon ci waaju baax, waaye ak ñàkk baaxut ci kenn sax, jàpp naa ne mais waaju bon sax ak ñàkk baaxut ci moom. Ñàkk moom dana waral nit ki mu def loo xam ne mën ngaa waat ci Yàlla ne lii defu ko ngir pas-pasam la, waaye ak ñàkk ko yóbbee. Nit ñu bari bu ñàkkee te amuñu diine, subhanallah, ku ñàkk te amul diine, ñàkk mën na la yóbbu ci nga jaay sa diine wala boog nga jaay sa ngor, rey bakkan. Boobaa yow amal rek. Rek naa bi ñu mujjee dégg fii, koo xam ne moom daa am ngénte, soxna si sonal ko rek, mu jàpp ne war naa ngénte, kon li mu war a def mooy na dem rey doomu aadama pour ngénte doomam. Waaye jàpp naa waa ji bu amoon lu mu ngénte du def le, waaye même bu amul lu mu ngénte yi wurta def le. Pour war na ko nit ki su amul diine, automatiquement rek bi soppali comme bàyyi ma. Li ci yéeme mooy waa ji nee na lim maanaam waa ndaw si li mu rey jam na ko 30 paaka ak nangam. Waaye léegi imagine doomu aadama bu ànd ak xel noo mën a jëlee paaka di ko def nit 30 yoon. Ah, bokk jullit yi, loolu mënut a ànd ko nite moom. Dara waralu ko, bokk yi, bokk na ci mooy ñàkk gu bari gi. Même sàcc bi ngeen gis nii, agresseur yeeg ñàkk fu mu tas, bokk jullit yi, subhanallah, lu ne mën a fa am. Moo tax ñi ñuy jiite war nañoo góor-góor bàyyi xel loolu, mooy bàyyi xel nit ñi nu ñuy fexe ba seeni soxla ñu lañ ca man ñu di ko taxawee. Waaye réew moo xam ne, bokk jullit yi, ña ca kaw ñooy nekk rek di noos. Fii boo nekkee naan réew mi daa ñàkk, am ñoom boo leen ko waxee da leen jaaxal sax. Na ñoom ay milliards lañ yor, ay milliards yi milliards lañ yor. Léegi te ñooñu gënuñu ñun, suñu alal lañ yor, ñoom suñu alal lañ yor. Ñooñu nga xam ne ñooy gundaandaat, Yàlla xam suñu alal lañ jël. Te milliards yooyu buñ ko delloon fa mu war a dellu ci réew mi, bariwaa na ku leen gis mu tumuranke du tumuranke. Bokk jullit yi, loolu bokk na ci sabab yi nga xam ne moo waral rey gu bari gi, mooy ñàkk gu ñàkk yar nit ñi ci diine. Naka noonu it culture tubaab yi nga xam ne ñu ngi koy jëmbat suñu doom yi ba muy màgg ci ñoom. Naka noonu ak ñàkk gi nga xam ne kon ne ku nekk yaakaar naa yëg nga ne rawatina jamono jii ni dund gi mettee, ni dund gi seere, nga xam ne yow borom kër bu nekk man nga wax de sama la ma doon joxe yokku na, te yow man daa am la nga doon am safar daa wàññeeku, kooku fu mu jëm? Mbokk jullit yi, ngir jeexal, lan mooy solution? Solution bi de, bokk jullit yi, delluwut, dellusiwut, ñu delluwaat ci Yàlla, delluwaat ci sunu diine, delluwaat ci Alquranul Karim. Gis ngeen dund gi, problème yépp ñoo ko suñu teg suñu bopp. Rey moom ci lislaam, lislaam moom da ngaa lijjanti woon mu leer nañ. Yàlla dafa wax ne képp ku rey nit, rey leen ko. Ak a maandu bi àtte sëñ bi, ku rey nit, rey leen ko. Walakum fil xisaasi xayaa. Yàlla ne bu ngeen dee fayantoo léegi tey dund gi yéen ñëpp ngeen am jàmm. Bokk jullit, li yéeme mooy, xam nga Sénégal amoon nañu wax peine de mort. Ci jamonoy Abdoulaye Wade ci leen ko changé, wax ne loolu daal kuréel yi nga xam ne ñoom dañuy yëngu ci wàllu àq doomu aadama yi, ñooñu bu ndee Yàlla xamu fu ñu jëm. Yow nga àq doomu aadama, Yàlla ni def leen lii, nga ne lii Yàlla wax dëppuut ak doomu aadama, àq doomu aadama. Daal di wax ne ñoom dañoo wax ne léegi nit ki moom bu ñu reyee kenn, ñoom ñi ñu tudd ay droits de l'homme, xam ci li ñu yëngu, nee nañ dañoo wax ne bu ñu reyee kenn, léegi yow ki bu ñu reyee kenn, yow nga daal di rey ko rey ñaar ñoo dee. Léegi kenn ki ñu bàyyi ko mu dund, ñu tëj ko, mu yar ko, mu ñëwaat ci kii di dundaat, moo gën ngay rey ñaar. Waaye ki dee moom, ki dee moom, ki dee. Léegi loolu bu amoon mooy li ndaw waa ji def rek, waa ji fi nii def rey na ndaw si, jël na alalam, léegi dañ koy tëj. Bu ñu ko tëjee biir génnaat ko mu kenn ka dee moom ndax dina dellusiwaat bi. Te bokk ji li wallahi Yàlla xam na ne bu ñu fexewoon ba képp ko rey nit ñu rey la, Kenn ku ne bala ngaa rayeete da nga ko wàcc. Loolu nag, bokk jullit, ñun ñëpp dañoo ci war a taxaw, ndax ñun ñoo moom réew mi di bokk jullit yi. Xoolal ñeen ñi ñaan tuddee état, ñun ñooy état, ñun ñi ñooy état, bokk jullit yi. Lan moo tax li nga xam ne ñun bëgg nañ ko, nañ ko revendiquer, laaj ko? Ndax lan mooy loi képp la, te loi moom bàyyi ko fa Yàlla nag. Loi bi lu ay tap, lu ay gaay tënk rek la. Waaye bokk jullit yi, loolu la moom maa ngi ciy ñaan sunu kilifa diine yi ñu taxaw ngir ñu dellusiwaat peine de mort. Loolu atteb lislaam la, Yàlla ñu ko digal, bokk jullit yi. Sax gis nga bi ñu ko teggee léegi, daa mel ni ñëpp dañoo rakkaaj. Allahuma la tada lana danban illa xafart, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafayta, wala xaajatan min xawaaiji dunya wal axira illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Yaxfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iri lmuslimin.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal cloche.